Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu Proxi TV. Tey nag dañoo ñëwoon fii ci Kër Massar chez les jumeaux. Dañoo ñëw fas yéene waxtaanee lu jëm ci wàllum tàggat yaram ak koor gi. Ku wax koor nag wax sport, wax yëngu-yëngu. Te seetlu nañ ne ñu bëri bu ñu ndogoo ba pare dañuy doxantu nànk dem salle de sport, xaw a wàccee tuuti coono beeg yooyu, reprendre ay force. Suñu coach nag dinañu wax lépp lu jëm ci wàllum alimentation, lu jëm ci effet bi tàggat yaram di am ci koor gi. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam soxna si.
Tur bi naka la?
Coach Bathie la.
Ah, coach Bathie, yow looy représenté fii nii si salle de sport Les Jumeaux?
Bon, maa fi nekk comme coach principal. Donc voilà, ànd fi ak sama yeneen moroomu coach. On est cinq ici yoo xam ñoo bokk di travailler ci salle bi quoi, cinq coach. Waaw.
Léegi coach Bathie, dama bëggoon xam ak weeru koor bi ñu nekkee nii, est-ce que nit yi nu ñuy ñëwee ci salle de sport bi benn la ak nu ñu doon ñëwee avant weeru koor bi, wala boog dafa am ay changement?
Bon, mën nañu wax ni fréquentation bi gën na am doole ak weeru koor bi. Bon, certes aussi que ni temps de travail bi bëriwul, parce que bu ñu dogee ba pare la ñuy commencer entraîner. Donc temps de travail bi day wàññeeku. Mais on voit que ni bon, nit ñi dañuy ñëw parce que sa client fidèle yi nga amoon dañuy ñëw, ak ñi nga xam ne aussi bu ñu ndogee ba pare dañuy am envie yëngal seen yaram, ñooñu aussi dañuy romb di gis salle bi, dañuy ñëw aussi di fréquenter salle bi. Donc on peut dire que ni ci mois de Ramadan bi moom, macha Allah, les salles sont bien fréquentées.
D'accord.
Waaw.
Léegi si li nga wax noonu, est-ce que mën nañ jàpp ne que kon horaire yi dafa changé ak Ramadan bi?
Waaw, horaire yi changé na parce que ni ñu doon fonctionner avant mois de Ramadan bi, mënuñu continuer di ko fonctionner noonu. Parce que avant salle bi dañ doon ubbi 8 heures ci suba ba 22 heures 30. Maintenant dañuy obligé bu ñu à 17 heures ñu ubbi. Donc mais pratiquement ay benn ñaar ñooy ñëw di entraîner, tu vois. Maintenant bu ñu dogee ba pare nag, entraînement yi dëggantaan foofu lay commencer. Mais ñi ngi fi nag ba minuit, minuit et 30. Voilà, parce que da ngay gis ñoo xam ni dañuy préférer reer ba pare sax doog a ñëw salle pour yëngal seen yaram quoi. Donc dañ fiy nekk ba minuit 30.
Ok, léegi kon est-ce que ak Ramadan bi nii, comme dañu changé fréquence su ñëw bi, est-ce que même rythme bi la ñuy adopté wala boog dañuy changé rythme bi ñu doon jël avant Ramadan?
Waaw, de manière professionnelle rythme bi mënul bokk, rythme bi mënul bokk. Donte nag nit ñi des fois dañuy def lu leen neex, dañuy ñëw entraîner nu mu leen neexee. Mais li may wax rek mooy surtout ci période Ramadan bi, li gën mooy ku ñëw nga approché coach, nga wax ko ni nga doon liggéeyee, mu wax la ci mois de Ramadan bi nan nga war a continuer di travailler. Parce que li ñu ciy soxlawoo, temps bi bëriwul, un mois juste la. Li ñu ciy soxlawoo mooy nit ki def maintien ci yaramam. Voilà, ki nga xam ne da doon def musculation, moom bu ñëwee mën na jël lu léger parce que yaramam loolu lay soxla. Vu que ni en longueur de journée dafa perte énergie bu bëri, parce que nga xëy par exemple 6 heures du matin ba 19 heures ci ngoon lekkoon naanoo, donc yaa ngi perte énergie bu bëri. Maintenant ci benn laps de temps nga bëgg a récupérer waat loolu yëpp, ça pose problème. Boo ci boolee aussi di def yenn charge yu diis yi, yenn mouvement yu métti yi, mën na impacter ci sa yaram ci loo xam ne après mën na la jural ay gàllankoor. Donc li ñuy wax mooy maintien la ñuy def, moo xam ñuy def musculation, moo xam ñuy def fitness, dañuy def lu yem loo xam ne lii moom bon dinañ am satisfaction, dinañ def réveil musculaire, bu ñu paree ñu dem. Bu mois bi jàllee nag, kenn ku ci nekk niveau bi nga nekkoon nga dellu fa quoi.
D'accord, léegi ci loolu noonu, est-ce que mën nañ jàpp ne que tey jii nii def sport ci Ramadan bi am na lu muy def ci yaram bi, si wàllum tàggat yaram, lu benn effet bu positif lay am wala bu négatif?
Non, j'allais dire effet bu positif bu fekkee ni jaar nga ko ci yoon, parce que moom laa wax léegi, temps bi ñuy am pour di ci lekk di ci naan dafay gàtt. Je peux dire 19h30 ba 5 heures du matin, espace boobu ngay am di ci lekk di ci naan. Te booy xool, boo dogee après 22 heures nga bëgg a reer, 4 heures du matin nga bëgg a jug bëgg a xëdd, temps bi ngay am pour digérer dafa gàtt. Donc digestion bi du demee kam nam daan demee. Donc c'est bien, c'est beau nga dugal benn activité sportive ci diggante bi ba nga xam digestion bi dina yomb. Donc ak réveil musculaire bi ngay def, loolu dina dimbali sa yaram bu baax a baax. Donc ci weeru koor moom, c'est bien conseillé après rupture nga ñëw def sa séance d'entraînement quoi, c'est bien conseillé.
Léegi kon tey jii lan nga ñuy conseillé ci wàllum alimentation? Lan ngay wax nit ki ñu gën ko mën a consommer pour mën a am digestion boobu noonu ngay wax? Terewul tamit ci wàllum musculation beeg yooyu noonu, lan lañ mën a apporter suñu yaram?
Bon, ci mois de Ramadan bi, li ñu ciy wax rek lenn la, mooy il faut éviter de manger trop gras, parce que déjà boo lekkee lu niin trop surtout.
Digestion bi dafay yéex, sa digestion dafay yéex. Muy benn. Imaginez nga def sa rupture à 19h30, 20h30 nga ñëw salle, ngay def ay saut, def yenn mouvement bi, muy nekk sa biir bi di yéeg di wàcc. Donc loolu c'est pas conseillé. Donc il faut éviter de manger un peu un peu gras. À part loolu moom, bon, amul beneen alimentation bu extraordinaire bu ñuy proposer. Lenn rek dañ koy bëgg mooy booy dog, nga dogee loo xam ni dafa sax suukar, parce que suukar dafa riche ak en énergie, te boo ñëwee da ngay fournir ay effort. Donc ci rupture bi, boo jëlee aliments yoo xam ne dafa am suukar, boo ñëwee dina la dimbali. Mais nga éviter dogee loo xam ne dafay niin wala loo xam ne c'est trop gras quoi.
Léegi kon ci wàllu alimentation bi, loolu lañ doon waxtaanee. Léegi sama mbokku njóobeen yi nga xamante ne dañoo ñeme moom, suñu ndogoo rek naan ndox, ndox bu bëri, léegi ñooñu lan nga leen di wax? Da nga leen di wax ñu dem marche, wala boog da nga leen di wax ñu ñëw ci salle de sport yi mën a digérer rek yooyu noonu, ñu bañ a toog daal?
Waaw, d'abord ki nga xam ne dafay dog kooram, bu paree war a dem entraînement, alimentation mënul bokk ak ki nga xam ne su paree peut-être damul def séance d'entraînement. Yow mi pare pour dem entraînement, booy dog da nga war a jël lu léger, lu yam. Boo demee ba ñëw nag, après nga manger ba nga lekk ba suur. Voilà, nga lekk ba suur, suñu mbokku sekkeen yi ak jaween yi quoi surtout. Voilà, nga lekk ba suur. Mais bu fekkee ni da nga bëgg di ndogu, lekk lekk ba sa biir bi wër la, après nga jug ñëw salle, au contraire mën nga ñëw indil ko si bi problème, parce que ni nga lekkee baaxul. Mais da ngay jël lu yam, nga naan lu yam, nga ñëw def sa séance d'entraînement. Maintenant c'est bien conseillé aussi booy ñëw nga indaale sa serviette ak sa bouteille d'eau, parce que waroo di mar lu bëri. Boo defee quelques activités, war nga jël deux gouttes d'eau yoo xam ne du la sonal, mais sa put dina tooy, nga continuer say mouvement. Deux gouttes d'eau, nga nettoyer waat sa yaram, après nga continuer say activité. Donc loolu moom lu baax la. Mais lekk ba suur bëgg a ñëw entraînement, non, loolu àndul. Boo ñëwee fii après mën nga am ay anomalie sa yaram quoi. Waaw, ay complications mën na am quoi. C'est pas conseillé.
Alors suñu mbokk yi nag, tey loolu lañ leen indiloon ci suñu reportage bi nii ci wàllu wérgu yaram ak tàggat yaram ci koor gi. Coach, ñoo ngi lay remercier. Léegi soo amoon conseil booy jox nit yi ci weeru koor bi, lan nga leen di jox?
Bon, li ma leen di wax rek mooy même ñi nga xam ne amuñu chance wala occasion wu mën a accéder ci salle yi, même après rupture, bu ñu mën a def 30 minutes de marche, c'est bien, parce que dina leen dimbali ci seen yaram. Parce que en longueur de journée, wax naa ko sànq, da ngay perdre énergie yu bëri, sa yaram day nagam, doo am envie def yenn mouvement yu xaw a intensif. Donc soo dogee ba pare nga def marche. Bu dee ñi nga xam ne ay jeunes lañ, ñooñu mën nañ def quelques déplacements yoo xam ne am na tuuti intensité. Ñi nga xam nag am nañu moyen bi, am opportunité bi, bu ñu mënee accéder ci salle yi, dem envers les coachs, loolu aussi c'est beaucoup plus professionnel. Donc loolu aussi dañ koy ñaan ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ñëpp. Donc loolu moom c'est bien et te loolu mooy li gën quoi. Li bon moom mooy nga toog même en dehors weeru koor gi. Man je vais dire que sport dafa bokk ci dund. Sport da nga war a planifier sa programme ba au moins nga mën a am trois séances par semaine. Mais nekk benn sédentaire, toog benn place rek, loolu moom c'est pas bon. Ak cas d'obésité yi ñuy gis, diabétique ak yéen ak yéen yoo xam ni sédentarisation moo koy indi. Donc loolu c'est pas bon quoi.
Alors merci beaucoup suñu mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan. Lii la ñu indi woon tey. Ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen rubrique, incha Allah.